Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Comme ni ngeen ko gisee rek, fóot mi ni def sa àjjuma, nga xam ne jëwriñ bi di Serigne Bassirou Lo moo nekk nii. Ñu koy laaj nan la fóot mi demee ak nan lañ koy defee. Moom nag mooy jëwriñ bi, xam na ñu doxee ak ñu mel. Kon Serigne Bassirou Lo, ñu lay laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëwriñ Ousseynou, ñoo ngi lay jaajëfal ci kàddu gi. Yaakaar naa duñ ay jëwriñ sax ndax motewuñ ko, waaye dañuy santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw Yàlla bi ñu boolee ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy defal dongo daara yi chaque àjjuma, ma ànd ceeg waa association Bëgg Suñu Gox, daal di wëlbatiku tudde seen bopp avocat dongo yi, di leen jàppale ci lépp loo xam ne dongo yi soxla noonu. Suñ vidéo bi nag lépp ab woote la, suñ lépp ab wax nit ñi ñu wuyu si ñu te jàppale ñu ngir Yàlla. Ndax jàpp naa ne ñun ñi nga xam ne ñooy fóotal dongo daara yi chaque àjjuma, lépp loo gis ci omo wala saabu ci màjjaal mais jëwriñ jee taxaw di def, ci lañ koy amee. Ndax dajale nañ suñuy 10 dërëm ak suñuy 100 francs, waaye buñ si jëndee benn saakub omo mu jeex. Te saakub omo dañ koy fóot ci 2 fan, saakub omo dañ koy fóot ci 2 fan. Kon ngeen xam ne fóot mi nga xam ne engagé nañ ko du fóot mu ndaw. Loolu lépp nag nit ñi ñoo ñu mën a wuyu si te jàppale ñu, te xam ne lii nga xam ne ci la gone yi nekk luñ bëgg la, te ñoom tamit luñ fonk la, te ñoom yemuñu ci loolu képp. Ñoo ngi jéem a engagé wu di jënd ay basang ak i sijaada di ko yóbbu ci daaray Alxuraanul Karim yi nga xam ne moo nekk si koñ. Kon loolu lépp ñoom ñoo ngi koy def. Ñoo ngi woote nag képp ku dégg suñu woote bi nga ñëw jàppale ñu ci jug gi nga jug pour jàppale dongo daara yi. Ñoo ngi woo ñëpp, di woo képp kuy ab jullit nekk ci dëkk.